Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ndax wootekati salafiya yi jamono jii di salafiya salafiya lu te seenub salafiya ba léegi mënuñu laa wax fun ko teg, lu dul nee nañu benn xadis boo xam ne yonent bi doo xam ne xarnu bi gën ci xarnu mooy sama xarnu, ba ca topp, ba ca topp, ba ca topp. Waaye kon ngay bëggan rek nga waroon a jël, waaye yow dafay daal leere ba ca bu ñaareel ba, bu ñetteel ba, ñu ni ñoom foofa la ni roy bàyyi bu yonent bi. Loolu de salafiya yee nga xam ne ñoom noonu lañ tudd moom. Te suñ in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaaru salafi. Salaf yooyu de xamoon nañ leen, ku mel ne Xasanul Basri yi ak ñeneen ak ñeneen, waaye ñooñu moom wuute nañoo guddal sikkim yi ne fii di bëgg a rey nit ñi te xamuñu dara, xamuñu dara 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 dara. Waaye nag aka ñoo mën a occupé ab nopp, buñ jàppee nit ki ba bako, dañ koy gëmloo ni ñi si des yëpp dañoo réer. Te da nga yaakaar ne sax Yàllaa wàccoon di classé ni murid dañoo réer, tijaan dañoo réer ak yooyu, waaye seen xalaatu bopp képp la, xalaatu Muhammad ibn Abdul Wahab. Ku juyoo ak moom xalaat ku ne fexe na ban bind ay mu jàlladaat ci ni la doo nitu diine. Ba tax na da ngay dégg seen kilifa yi mag yi naan waa bidaa, waa bidaa gën di caaxaan. Yonent bi mëstu ko woo kenn te bindul kenn ni ñi ñooy waa bidaa, waaye ñoom ñoo yor seen sélection rek, ñooy sélectionné. Jàpp na ni itam noo moom kaaba gi. Te yonent bi nag ñu ci bari ñoom dañ koo yab. Sayyidina Muhammad doo ko dégg ci moom salaatu wasalaam ala rasulillah, ala rasulillah, waaye nangu ni seenub sang la, ñu néew ci ñoom ñoo ko nangu. Maanaam bis buñ tojee bopp nit ki nag day ñëw naa yonent bi maa ko gën, day gën ko bàyyi. Ndax ahadis yi nga xam ne dafa ñëw di jéem a wax naan way juru yonent bi ñu ngi leen di bugal ak nangam nangam, te ahadis yi moom yu ci bari wérul, hadis yi ñàkk a wér yi kenn xamul du toll. Am na yu wér yu bare bare yoo xam ne dañ ko cee génne, ndax yi nekk ci Xorniya saa su ne ma ko, ak yi nekk ci Silkul Jawaahir fi axbaari sarair, ak yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bind na ko ci arbauna hadisan, tuddee ko Nafaa'isu Durar fi kalimaati xayri busar. Ñoom duñ ko nangu ñoom. Lépp lu nit Yàlla yi laal rek boobu xadis ba ci Xasaali yi lim indi ci Ihya Ulumuddin duñ ko nangu, li ñëw ci Futuhaatul Makin duñ ko nangu. Ñoom daal seen xadis yi bopp daal ba noppi nag gëm loola nii la nag bul jàng yee téere, boo ko jàngee da ngay réer, ñee ay bokkaalekat lañ. Bokkaale ñun leen mooy lan? I'tiqaadiyan qawlan wa fi'lan. Ñu ne bokkaale mooy soo màggalee nit. Te malaaka yi sujjootaloon nañ Aadama, xanaa kon malaaka yi dañoo bokkaale ak Yàlla. Te sujjoot boobu ñu sujjootal Aadama du sujjoot bi murid yi nuyoo ak yooyu de ak xaadir yi, waaye sujjoot ala daa la, juróom-ñaari cër yëpp lañ sujjootalee Aadama, te Aadama nit la woon. Yuusufa itam ay doomi baayam defaloon nañ ko. Kon ñoom seen mafhum ci diine moo gàtt ba wa man yu'azzim sha'airillah wa man yu'azzim xurumatillah. Kaaba ga ne dañ koy màggal, am na ci loo xam ci kenn ñëw ko faa xorum ba dañ koy màggal, kenn ñëw faa rendi, am na yoo xam ne kenn ñëw ko faa def jàkka dañ koy màggal, am na yoo maanaam yooya ginnaaw ay bërëb dañ koy defar asumaa nit. Ah, sunu borom dafa tànn ci tedd ci biir weer yi, ci biir bis yi, ci biir waxtu yi, ci biir nit ñi, ci biir pàkki suuf yeeg lépp. Ñoom dàq nañu lépp, weddi nañ lépp. Léegi nag xeebloo googu ñu lay xeebloo ñëpp, dañ ciy déglu koo xam si témoignage la, témoin oculaire la, ndax moom nee bi mu leen tàmbalee déglu dafa njëkk a xeeb ay waajuram, jàpp ne ni ñoon jaamoo Yàlla baaxul, xeeb ay mbokkam, xeeb ay borom xam-xam. Waaye nag moom Yàlla da koo defal ni man, ndax Sëriñ Abdourahman al Quddusi la déglu, nee na jàngat Sëriñ Abdourahman ni mu péegee téere yi ba doon ba noppi doon mutasawif, nee na ci la ne ah kon man bootu ci njuumte laa nekk de. Waaye léegi nag na mu tëjee wax ji mooy dem na ba xam si léegi boole koo xam si nee na ca nga bokk, ca gaayee mu jógee nga bokk, maanaam même boo amoon xam-xamu miraas sax du ko jàng ci yow, ndax dañuy yàq xol, dañuy yàq pas-pas. Yéen xale yu ndaw yi yeewu leen ci wax yu yomb yi ne rek ak sallallahu alayhi wa sallam yooyu di ak di guddal baat ak di guddal sikkim ak di gàttal tubéy, yeewu leen ci loolu, dem leen ngeen gëstu ji dëgg dëgg dëgg. Te man ibbi naa ne sama bunt, nee naa leen ngeen ñëw sama groupe yi jàng, incha Allah suñu borom mën nañoo dimbali ñu dimbalanteeg yoon doon ay dëgg-dëgg jullit yoo xam ne innamal mu'minuuna ixwatun, du ñu rëy, ndax rëy du jikkoy jullit. Alxuraan dafa woon falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Bu fi kenn nekk di sellal sellal boppam, man salafiya laa, salafiya laa, yooyu yaay kan? Doo kenn noo la su dee dara des ci rek lu woote ko noo la gën di salafiya fuuf, noo la gën a doog saxaaba yi. Fi ne nag photo yi amul, waaye saxaaba yi maanaam mutasawifa yi la ñuy nuroo. Te loolu koo xam si Yàlla mun koo xam si mënoo koo gis nii, laajal suñu borom mu won la ko ci gént. Mun la wanee rek Ndaamal daaru ngay gis, ku mel ne Maam Cheikh Anta, ku mel ne Cheikh Massamba Diop Sam ngay gis, ku mel ne sëñ Rawaan Ngom bu Paal ngay gis, ku mel ne Cheikh Ahmed Tidiane Seck Canaba ma dem moom ngay gis, ñii ngay gis ñooñu mutasawwifu ne, ndax ni ñu waxee seen melo ci téere yi, ñooñu ñooy murid yi. Kaanu ilal uxra saw intilaaqi is wajjahu darata bi talaaqi lam yatruku li zu'lin am imlaaqi amran min al mudabbiri al xalaaqi bal sabatu fil amri bil aswaaqi lam yulhihim anu ghina al aswaaqi wa kassafu du jannat al afaaqi bil ilmi wal amali wal wifaaqi. Loolu mooy nun, loolu yi moom nuna moom.
Muy audio am solo yoo xam ne dafay waxaale ci suñ lisaanul xaal ñun ñi, ndax dañ koo dund jamono yi ñuy doog a tàmbali jàng, am ñu daan dugganteel, dem bay xaw a di tàmbali fir iji, buñ gisee xaala xam ne lii xaala la, buñ gisee zahaba xam ne lii zahaba la. Dañoo ñiñ doon dugganteel nag dañoo jàppoon ne ñoom rek ñooy ay boroomi xam-xam, ndax dañoo gondi woon ba mujjoon ñu xawoon a xeeb sax, Yàlla ma Yàlla baal ci wax ji, sunuy way jur ne ñoom daal nii ñuy jaamoo Yàlla wala nangam ak nangam. Nga xam ne bu ma leen di bu dëkk bu moo masaan jóge ci fa ma doon jànge, bu ma ñëwee ci dëkk bi daa nekk damay xeeb waa dëkk bi. Waaw, bu ñuy julli maa ngi leen di critiquer, bu ñuy woor maa ngi critiquer, ndax xeeboon leen lool, jàppoon ne lii ma nekk dara la, ndax jaar naa ci ak wahabi, am naa ci 9 at daanaka mën naa wax ne. Waaye daal comme ni ko suñu saa waxe, gën di lu may gën di gëstu, di gën di dugg ci yëf yi, di gën di nekk ci téere yi, liñ may wax ak li ñu teg sama bopp may gis muy xaw a am ay safaanoo, may commencé di wàññi ndànk-ndànk. Waaye mën naa ne daal man li ma dëpp ak li ma xeetali, mën naa ne sëñ Abdourahmane Mbacke mu Abdou Xuduus, ndax damaa nekkoon koo xam ne dama bëggoon xam-xam lool, daan ko topp, rawatina xam-xamu majalis. Fu ne jàng naa fa nag, jàng naa sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Gaye bu Louga, jàng naa sëñ Ali Gaye bu Louga, jàng naa sëñ Ahmad Si Sarr, jàng naa fa bare bare bare. Waaye bu ma tàmbali di diglu ay téere, ma gis téere bu ñu tëral ci majalis rek leeral na ko, leeral bu leer. Waaye ànd ak loolu lépp nag muy dund tasawuf ju sell. Ma ne ah, ma daal di posé sama question bopp, question ne waaw man est-ce que nekkuma ci erreur? Man na bu dee xam-xam sëñ Abdourahmane mi moomu ko ëpp, maanaam moomu ko ëpp fuuf, bu dee ak jaamu Yàlla, bu dee ak ragal Yàlla, ba noppi nekk ab tasawuf, nekk taalibe bi, man daal nag yaakaar naa ne war na ma commencé nag di wàññi ndànk, di wàññi, di wàññi, dama mujj ba ak wahabiya dafa mujj daf ma élargir. Yàlla nattu ma ba diglu ci ñoom kenn wala yër seeni téere ak lu mu am xam-xam, même xam-xamu miraas bi yi nga xam ne maa ngi koy jàng sax, bu ma demee ba xam ne kii koy jàngale ab nangam la bokk, dama ko fay bàyyi dem jàng ko ci keneen. Waaye ku ci Yàlla dimbale daal, Yàlla defal na la tawfiq. Waaw, ndax dañoo xatal diine lool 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 lool, te diine xatul.